الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillah. Inni bihamdillahi as'ariyu xaqiidatun walfiqhu malikiyu tariqatul xadimi zin nahjil xawim tariqati haza siratun mustaqim. Wa innani xadimu xaadimi rasul wa tilka zimmatun biha arjul wusul. Waskur xilaami waxmat kalaami bila malaami walam tiraayi. Saddit lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi. Rabbi aani al abda li yutimma al qasda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki silatu rahim askanu Jaxate, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu mboolem kilifa yépp rek ak mboolem ñi topp jotaay bi, bàyyuñ kenn, di siyaare waat ñëpp tey jéggaluwaat ñëpp, di dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di pencum lislaam. Ñu ko xamee rek, pencum lislaam jëm ci lépp loo xam ne rek lu aju ci diine lislaam ji la, moo xam ci tawxiid wala mu jëm ci wàllu fiq wala mu jëm ci mbirum tasawuf, génn ko aju ci jëmmi ibaadaat yi wala muamalaat yi nga xam ne mooy dox ci diggante nit ñi. Kon nag ñu xam ne ginnaaw bu ñu génnee nag ci yi ñu nekkoon te mooy doon leeral yu bare bari ci wàllu sharia, waaye ñëw ci tasawuf ba doon ko ba jeexal. Jamono yii nag ñu nekk ci jëmmi jëflante yi te mooy muamalaat yi. Tàmbalee woon ko nag ci jëmmi doom, xaq yi mu am ci ay waajuram ba mu matoon. Tey nag li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane mooy wayjur ci jëmmi boppam, xaq yi mu am ci doomam, wala boog ñu ne birrul walidayni. Loolu nag ni nga xam ne moom lañ ko jubloo gaarale mooy xamle manzilatul walidayni fil islam, mooy wàccuwaay bi nga xam ne moom la ay wayjur am ci doom ci lislaam, ay wayjur wàccuwaay bi leen diine islam jox. Ñaareelu ponk bi mooy xuquuq yi ak àq yi nga xam ne yelleef yi nga xam ne wayjur wu ne am na ko ci doomam. Ñetteel bi nag mooy aadaabu taamuli maal walidayni, teggin yi nga xam ne moom la doom war a jëflante ki wayjuram. Loolu mooy ñetti ponk yi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane. Di ñaan sun borom nag mi nga xam ne mooy aji dimbale ji, ni ko sëriñ bi di waxe rek: wa wajabal imaanu anna al athara li rabbina wala yakunu lil wara walaw tamalau ala tahriki li darratin faqad maha tashriki doona iradatin min arrahmani la ajazu anhu bila tawaani. Sun borom mi nga xam ne lépp lu sotti moo ko sottal, nit mënta sottal dara. Noo ngi ñaan ci sun borom moomu, moom sun borom ñu ngi koy ñaan ci daraja Sëriñ Tuuba mu dimbali ñu ba lii ni ñu ko yéene man koo matale noonu, te lépp luñ ci wax rek mu doon njariñ, ku ko dégg Yàlla defal la tawfeexi jëfe ko yomb la. Di jéggalu it boroom xam-xam yépp rek ci lépp loo xam ne wax nañ ko ci mu jëm ci loo xam ne day wane ak ñàkk mat wala ñàkk mel nam war a mel wala ak njuumte nekk ca te yëguñu ko lum ci mën a doon. Di leen ko tuubal bu baax, di sàkku rek ngeen dégg ko seeni teggin ak seen xam-xam bu rafet. Kon ponk bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a wax mooy wàccuwaayu ñaari wayjur ci lislaam. Xam nga ay wayjur dañoo am tolluwaay bu kawe ci lislaam boo xam ne suñu boroom da leen ko waajalalal. Suñu boroom mbir yépp da ko teg lenn lu nekk fam ko war a teg, lenn lu nekk mu defe ko defin woo xam ne lu sam xel rëy rëy rëy, loo ko wëlbati wëlbati, loo soppi soppi, da nga xam ne lii rek mooy li waroon a nekk. Donte ni gisewoo ko woon noonu it, buñ ko lijjantee bam leer ci yow rek, da nga xam ne nii daal mooy li nga xam ne mooy li mënutoon a ñàkk. Way jur nag doon ni ko baat bi ni ko wolof di waxe rek, way jur ki nga xam ne moo jur. Suñ boroom bi nga xamee ni àdduna bind na ko, am yéene nit ñi ñëw fi, bu bind sunu maam Aadama, génne ca moom Xawaa, wàcce leen ci àdduna, boole leen ba ñu amuk njaboot. Njaboot googu nag nga xam ne moom lañ am, jaare ci ñoom ñu am lu ñu daj ci kenn ku ci ne, Nga xam ne loolu mooy sunnatul xayaa. Nit ñi bu ñu wàccee ci kaw suuf fokk bala du ñu ñëw rek jóge ci asamaan si di put put di wàcc, waaye dañuy am fu ñuy jaar. Léegi foofu ñuy jaar nag, buñ fa jaaree suñ borom da leen di digal ñoom ñu am coono buñ daj ci ñooñu. Buñ dajee ci ñooñu nag lañ cay daj ba ñooñu dëgër ba màgg, suñ borom digal ñooñu màgg nag ñu delluwaat ci ñee doon sonn ci ñoom. Ndax wayjur jamono bi ngay judd fekk ko ci digg dooleem, bi nga demee ba dëgër am doole, moom day màgget, day màgget. Waxtu woowu muy màgget nag day aajo woon ndimbal. Su ko defee nag waxtu woowu bu amul ku ko dimbali, amul ku ko taxaw rek, day daal di metti. Moo tax diggante boobu wayjur xalaaqa bi muy am ak doomam ci yëg-yëg bi ñuy am ñoom ñaar, loolu coobare suñu borom rek ko mën a def, waaye ay pexe mënu caa àgg. Loolu nag moo tax mu am dayo bu kawe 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 bu mu leen jox, te xëy na buñ ko gënee leeral dinañu gën a xam li tax wayjur yi yeyoo dayo boobu. Su ko defee dayo boobu nag dinañ ci tegtaloo ay ayat ci alquranul karim ak ay ahadis ci waxi sang ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yuy firndeel tolluwaay yooyu ak wàccuwaay yooyu. Demee ci alquran dinañ fa fekk wa wassayna al insaana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaaluhu fi aamayni an askur lii wa li walidayka ilayya almasir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Waxaat feneen wala bokk ñu leeral loolu aslëf. Borom day wax ci aaya boobu nga xam ne xaw naa gudd tuuti, di wax ne maa dénk nit ñaari waajuram, maanaam dama leen a dénk seeni ñaari waajur, ndax kat nday moo la ëmb ci ak doyadi. Xam nga ni foofa li tax mu ne wax na ala wax ni nit ku ne xam na ni jigéen bu tollee ab diggante léeg-léeg day metti lool, da ciy sonn lool, bu bëggee jug sax léeg-léeg mu jafe ci moom. Li nit ñi di man ci dëgg-dëgg day jafe ngir mu man ko. Su ko defee nag léeg-léeg nga gis ko muy jug di doxantu ji yu bari yoo xam ne daganoon na ci moom, waroon na ko mën a jëfandikoo ci lekk, ñu di ko ko tere ngir bëgg bu waree mucc mën a yomb ci moom. Nga xam ne day dem ba daanaka rek genn wàllu nit lay doon. Loolu mooy doyadi gi, loolu mooy wax na ala wax ni diis gann, rawatina lum gën a jege weeram nag. Coono yooyu nga xam ne moom lay tegoo nag, sun borom ni kon dénk naa leen ndax foofu lañu jaar ak yéen. Te bu loolu xësee weesu it, nee na dañ leen di wéyal nag di nàmpal, di leen nàmpal. Wa fisaaluhu fi aamayni, te doom ji gàddu ñëw, xam nga ni gàddu ni mettee, foo tollu gàddu ko, léeg-léeg nga boot ko ci sa digg ginnaaw, yooyu yëpp du wuuteeg ëmb ba rek, mu doonaat ab coono, di yàq sa yére di ko defar, fu mu toll muy way juróo di fóot, di bàcc, lenn lu nekk mu di ko def, di sang, di toppatoo coono yoo xamante ni kéemaan la. Yitte woon nàmpal gi, bu guddi jotee nit ñi di nelaw ngay jooy mu jug gàddu. Léeg-léeg nga gis ci sax koo xam ni doom ja day jooy di jooy di jooy di jooy ba mujj mu ànd ak moom sax ndeysaanam di jooy ngir yërmaande jum am ci doom ji te amu ci benn pexe, mi ngi jooy. Bu biir day metti mu tiit jaaxle, bu tawat ñëwee mu yéene tawat jooju dañ ci doom ji ñëw ci moom mi wayjur bi. Bu faatu taxawoon mu yittewoo faatu moom ngir doom ji mën a mucc. Yooyu yépp mu tegoo ko rek ndeysaanam ngir sa jëmmi bopp. Nga xam ne diirub 2 at da koy def. Léeg-léeg sax nga tase ci góor goo xam ne day bëgg lu yomb lool, xam naa ne xaw a sant loo, buñ tëddee ba guddi bu gone gi jooyee mu daal di jug ci patu daal ni jëlal sa doom ji génn ak moom, kenn mënu fee nelaw, sa doom ji daa bari coow, te moom fàtte na ni ci doom ji sax la bokk. Su ko defee loolu lépp nag nga di ko tegoo moom waajur wi. Tukki yi nga daan man yu bare bari dootoo ko mënati, fu bari foo daan dem doom ji tënk la ba doo ko mënatee def. Boo demee ci barab it lu bari lu nit ñi di def doo ko mën a def ndax doom ji nga yore. Kon yooyu bari na nga xam ne danga koy def léeg-léeg diirub 2 at wala at ak genn wàll, Mooy wa fisaaluhu fi aamayni. Su ko defee nag suñu borom ni loolu lépp nag kon na ngeen ma sant te sant seen ñaari wayjur yooyu. Ndax ki nga xam ne jaar na ci foofu ba weesu ko, am na koo xam ne ba mu tolloo foofu ndeyam da koo rayoon, am na koo xam ne laataa moo toll foofu ba ko yaayam ëmbee da koo rayoon, posé na ko wala mu def dara ci biir ba mu faatu. Yow mi say wayjur sàmm nag ci waxtu boobu nga xam ne mënaloo sa bopp dara, luñ la def rek mu gaar la, ñuy faj di laddanti di libbandi di lu ne ñu di ko def ba nga dëgër. Ah, nee na nag boo goree sant ma man Yàlla mi nga xam ne maa la defal tawfeex jooju ak sa wayjur yooyu nga xam ne ba ma leen tegee mbir mi ci seen loxo it sàggane wuñ la woon. Su ko defee nag nga ànd ak ñoom àndin wu rafet. Bu fekkente nii daal lañ lay woo dug mooy Yàlla wala mooy ak bokkaale. Waaw, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun moom fala tutihuma. Waaw, saa yoo xamee ne nag ñu ngi lay woo ci mooy Yàlla wala ñu lay def looloo xamante ni Yàlla bëgg ko wala xeet yu mel noonu wala ak bokkaale Yàlla wala yu demee noonu, bu boobaa moom bul ci ànd ak ñoom. Foofa it ñàkk ànd ak ñoom bu mu doon ay gëdd wala ay xas, waaye fexe la naxtaanante ak ñoom ba bañ koo def rek. Ok, moo tax mu daan ne wa saaxibhuma fi dunya ma'rufa. Waaw, defin wa moom loolu lépp na ngay ànd ak ñoom ci rafetal. Waaw, saa yuñ la santee loo xam ne Yàlla bëgg ko, ñàkk ga nga koy ñàkk def, bul ko def ci gëdd leen wala toroxal leen wala xas leen, waaye na nga ko rafetal rek, fexe ba naxtaanante ak ñoom ba bañ koo def te duñ mar. Loolu lépp mën naa ne. Waaye nag bu fekkee jëmmi topp ngay def nag, ah, nee na na nga topp koo xam ne moom ab tànkam da koo teg ca yoon bu jëm si ci man. Wattabi sabila man anaaba ilayya, ok, summa ilayya marji'ukum jami'an wala summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Waxaat moom suñu boroom ci suratul Israa wax ni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sun boroom foofu wax ni ba mu dogalee ni bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla sun boroom subhanahu wa taala, lam ci digle ñu teg ko ca mooy rafetal ci ñaari wayjur. Kon dina am loo xam ne mooy dina firndeel màggaayu mbir. Mbir mu màgg buñ jëlee mbir yéegal ko fa rek day wane ni kon mbir mi lu màgg la. Te ku ne xam na ni lu gën a kawe ci jaam bi jaamu Yàlla amut. Te ginnaaw ba mu waxee jaamu Yàlla googee wayjur la ca teg, wa bil walidayni ihsaana. Kon loolu la ca teg mu doon loolu rek day tegtale ni ay wayjur dimension bu kawe la leen teg. Waaye suñu borom ku yéeme la. Foofu buñ ko dee jàngat dina mata taxaw, dafa mata taxaw tuuti. Ndax fi mu ne nii maanaam barab bañ lay xamale ne Yàlla suñu borom mooy Yàlla, moom képp lañ war a jaamu, waruñoo jaamu keneen ku dul moom, waree su ko bokkaale ak dara. Barab bañ la koy xamale le fa lañ lay xamale ni sa wayjur yiit kenn du ñoom, ñoom nga war a yëkkatiwaat tegaat leen ginnaaw ba loolu jàllee. Waaw, foofa lañ la koy xamale. Fi mu ne nii nasaraan gi ak leneen ak leneen loo mën a jàng feneen duñ la xamal mukk dimension wayjur. Waaw, xanaa kay di la wax ay dimension doom nangam ak nangam ak nangam, waaye wayjur moom Yàlla ko jox xaqam moom. Te ba ngir nga mën a am li nga bëgg ci say doom fokk nga xamal leen Yàlla. Bu ñu xamee Yàlla rek xam la, ndax fa ñuy xamee Yàlla fa la ñuy xamee yow wayjur yi yow yaay kan. Xadee rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Daa di cay teg nag imma yablughanna indaka al-kibar ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Boo dundee nekk ak ñoom ñaar ñëpp, biñ lay am ku góor ki am 30 at, ku jigéen ki am 20 at ci misaal. Boo amee 30 at, ki amoon 20 at moom 50 at lay am, ki amoon 30 at daal di am 60 at. Kon wax dëgg Yàlla dañuy màgget, yow nga nekk ci sa diggu doom doole. Nee na bu boobaa nag wala taqul lahuma uffin, bu leen gëdd, bu leen jànni, ah kii dafa soof waaye ah nangam xeet yooyu. Wala tanharhuma, bu leen gëdd mukk. Ana nooy def ak ñoom? Waxul lahuma xawlan kariman, waxal ak ñoom wax ju teey ju waaw, xawlan layyinan latifan, wax ju nooy ju ñeewante nanga koy wax ak ñoom. Ba noppi it waxfid lahuma janaxa dhulli min arrahma.
Na ngay wàcc sa bopp ci ñoom, di toroxlu ci ñoom te Yàlla tax, di leen ñaanal sun boroom ak njëggal ak yërmande nañ la yërëme woon ba ngay gone. Waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiira. Kon bu ñu settantalee ñaari ayat yooyu, ñaari aaya yooyu, danañu xam ne sun boroom ku bàyyi xel ay wayjur lañ. Sagam sun boroom moo bàyyee xel wayjur nag fa noonu ba indi ko ci alxuraan mu jaral ko, te du ñaari aaya yi kese waaye ay yu bari la. Nit ñi nga xam ne ñoom ñoo am wayjur nag, ñoom am na lu leen loolu di jàngal, ñu xam ne kon wayjur du moroom, wayjur du ay caaxaan. Loolu lu mat a xam la, lu mat a settantal la, lu mat a bàyyi xel la. Kon ginnaaw loolu nga xam ni tegtaloo nañ ko ci alxuraan, yi ñëw rek ci xadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu googu. Demee ci Sahihul Buxaari, da wax ni jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulullah man axaqu nnaas bi xusni saxaabati? Qaala ummuk. Qaala summa man? Qaala ummuk. Qaala summa man? Qaala ummuk. Qaala summa man? Qaala abuk. Nee na dafa am waaju masa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kan ci nit ñi moo gën a yey ci ma rafetal sama àndin ci moom? Maanaam ñëpp nga war a rafetal aw àndin, waaye kan moo ci gën a yey, ki ci jiitu? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sa ndey. Mu ne ko ak kan? Ginnaaw ba ak kan? Mu ne ko sa ndey. Mu ne ko ginnaaw ba? Mu ne ko sa ndey. Ami ñetti yoon. Daal ne ko ak kan? Mu ne ko sa baay. Bu ñu setantalee foofu li fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax lépp waajur la. Daal di insister nag ci ndey ñetti yoon, doog a ñëw ci baay. Niki aaya bee ñu njëkk wax rek, xamalatu ummuhu wahnan ala wahn, loolu ndey la, ndey la njëkk a indi foofa, doog a ñëw ci leneen. Fii it ndey la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a indi, doog a wax baay. Te it ñetti yoon la baamu ndey, doog a ñëw ci yaay, yow ci baay. Lu ko waral mooy li ci ëpp gën cee metti nag, wax dëgg ndey a koy def. Ni ñu ko waxe woon léegi rek, mooy sonn yooyu yëpp moo koy def. Ci waxtu woowu am na ci góor ñu tëxat ñoo xam ne ñoo ngi tëdd di nelaw, wala sax bu dee góor ñi xam dañuy ber seeni néeg, mu jaral leen moom ña nga ca seeni néeg yow waxtu woowu. Bu dee fii jamono toll sax nga xam ne dangay gis ko xam ne day nekk Tuuba, borom kër ba nekk Dakar wala bitim réew wala yu demee noonu, waxtu wa soxna sa di sonn ak yu demee noonu, moom bu ngéntee ba ca suba ngoon nga léeg-léeg wala ci suba sa rek jël na oto daal di ñibbi, bàyyi fa soxna samay soxna kat jaaxle. Waaw, kon waajur wu jigéen moo ci gën a mat a sonne, waaye nag boo ca noppee bala nga caa teg kenn bàyyi nga ca teg. Kon loolu ay xadis boobu dina firndeel ni it waajur dimension bu kawe am na ko. Buñ demee ci beneen xadis boo xam ne Abdullah ibnu Mas'ud moo ko solo, wax ni sa'altu nabi sallallahu alayhi wa sallam ayul amali ahabu ila llah? Qaala as-salaatu ala waqtiha. Qaala summa ay? Qaala summa birrul walidayni. Qaala summa ay? Qaala al-jihaadu fi sabilillah. Qaala xaddathani bihinna walaw istazadtahu la zaadani. Abdullah ibnu Mas'ud nee na laaj naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yan jëf la Yàlla suñu boroom gën a bëgg? Mu ne ma julli ca waxtu wa. Ma ne ko ak ban? Mu ne ma jëfe njëkk ci say ñaari wayjur. Nee na ma ne ko ak ban? Mu ne ma jihaad ci yoonu Yàlla. Daan ni yooyu la ma wax, waaye bu ma wéyoon di ko laaj mu wéy di ma dolli. Kon boobu it danañ ko xamee it dimension bi, ndax julli ci waxtu wa julli ak jaamu Yàlla la jëm ci sa boroom. Ba ca topp nee na mooy jëfe njëkk, mooy tontu aaya ba rek. Ginnaaw bu jaamu Yàlla wéyee, lu ci gën a màggaat rafetal ci sa ñaari wayjur amaatu ci. Loolu moo fees dell alxuraan, loolu moo fees dell xadis. Li aju ci lu mel noonu loolu rek la, kenn werante wu ci. Ginnaaw bu ak jaamu Yàlla wéyee, muamalaat yi nit di def, dimension bi julli am ci ibaadaat yi, man ngaa wax ni dimension bu mel noonu la jëfe njëkk ci say wayjur am ci muamalaat yi.
Koo mën a rafetal ci moom, boo ñaawalee ci say wayjur zéro la. Koo mën a ñaawal ci moom, boo baaxalee ci say wayjur, ah, am nga point de, donte ni ñaawal ga nag santaane wuñ ko. Am nga ay point yu dëgër fii moom, am nga ay point yu dëgër. Loolu moom lu mata bàyyi xel la. Taxut nag ñaawal ñu santaane ko ci kenn nag ci nga war koo jëflante. Nga xool jihaad ni mu foore ak li muy rëy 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 ci lislaam, fi ne nii jëfe njëkk ci say wayjur moo ko gën a màgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leeralaat ci beneen xadis ni dogoog say wayjur bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi. Am na xadis boo xam ne Abdurrahman Ibnu Abi Bakr moo ko jële ci baayam, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni: alaa unabbiukum bi akbaril kabairi? Qulna bale ya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xaala salaasan, xaala al israaku billah wa xuququl walidayni wa kaana muttakaan fa jalas fa xaala alaa wa xawlu zuur wa shahaadatu zuur, alaa wa xawlu zuur wa shahaadatu zuur, fama zaala yaquluha xata qult laa yaskut. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a mas a wax daan ne leen: ndax du ngeen ñëw ma xibaar leen bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi? Ñu ne ko axaka yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne leen ñett rekk la. Ba ca jiitu mooy bokkaale Yàlla, ba ca topp mooy dog ak sa ñaari waajur. Nee na ba muy wax loolu nag daa maanaam defeenu woon, dafa soonu woon soonu, waaye daa di jug toog daan ni wax ak neen ak seede ak neen, wax ak neen, seede ak neen. Nee na di baamu loolu rek ba mujj ñu naan xanaa moom sax dootul noppeeti. Kon yooyu ñett maanaam bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi mi ngi noonu. Waxi mbóorante yi lu mat a bàyyi xel la. Waaye gis nga ginnaaw bokkaale Yàlla gi nga xam ne Yàlla suñu borom daa wax ni du nangu, du jéggal mukk ku ko bokkaale. Bàkkaar bu dul loolu nag mën na koo jéggale, waaye bàkkaarub ki nga xam ne day bokkaale Yàlla fii ak tuubu ko du ko jéggal, nga xam ne moo gën a rëy ci bàkkaar yi, la ca topp mooy dogal sa ñaari waajur, wal iyaasu billah. Kon loola it day wone rek ba tey dimension bi ay waajur amee, jëfe njëkk ci ñoom amee ko. Su ko defee kon ginnaaw bu ñu waxee nag dimension bi ñu amee ba noppi, ñu ñëw ci xàq yi nga xam ne moom lay am. Xàq yooyu nag day mel ni lu ci bari junjaale naa ko ci sama tàmbali, te mooy aaya boobu nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ca suratul Isra: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Rafetal googu nit di rafetal ci ay waajuram, loolu lu mënta ñàkk la, warteef la woo xam ne seen xaq la, kenn ku nekk danga war a rafetal ci ñoom. Rafetal gi nag mooy lan? Di leen ñàkk gëdd, di wax ak ñoom waxin wu dal, la taqul lahuma uffin la tanharhuma, di leen bañ a gëdd. Ndax kat ñoom ñaar ni nga ko waxe woon ca tàmbali ba, dañoo daj lu metti ngir nga dund. Coono yu ne daj nañ ko. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day mel ni man xiiboon lool, ñu di ko yóbbu hôpital, di fa nekk di jaabante, sa liggéey waajur di tardé, lenn lu nekk ñu di ko def. Léeg-léeg seenu fit dem nga daanu ci lal bi ba ñu jàpp ne da ngay wàccu liggéey. Léeg-léeg nga raam naan dara, ñu yaakaar ne da ngay faatu, ñu nekk ca jaaxle ca fu nekk, ñu yëg fu ñu jàpp ne bu ñu fa demee nga wér, ñu daal di fay jaabante dem fa. Lu nekk loolu lépp nag ñu di ko tegoo, lenn waralu ko lu dul nga dund. Te Yàlla leen ci nattu, def leen ci seen xol ñu bëgg la ba am yéene jooju ci yow. Kon nag képp koy defar loo koy rafetalanteel rek ñoo ci gën a yey. Moo tax sun borom bi mu digalee nit ñi ñu jaamu ko, tere leen nit ñu bokkaale ko dara, lam ci njëkk a teg mooy rafetal ci ñaari wayjur, bañ leen a wax wax ju gàtt wala wax ju ñaaw. Bu fekkee koo xam ni Yàlla daa dogal ab man-manam demewut noonu amut, boo xësee ba mesure yaa ko war a taxaw, yaa ko war di dundal ci sa warteef lay doon. Bu fekkee koo xam ne nag am na doonte ni moo la ëppale, bu boobaa dundal ko du doon warteef ci yow, Waaye nag dinañ ko bokk ci jëfi njëkk yi nga xam ne lu ama ama am solo la. Moo tax fii ci biir réew mi am nu ko mag ñi tënke woon nu am solo, noo xam ne ñaare boo takkee soxna ngay nekk ak say wayjur, soxna yooyu di leen taxaw, di leen jàppale ci yu baree bari yu ñuy bëgg. Donte ni bu fekkente ni loo xam ne jigéen a ko war a def, jigéen di leen ko defal, niki di leen fóotal ak xeet yu mel noonu. Yooyu yëpp bu ko lislaam tënkiwut noonu, mag ñi buñ ko tënkee noonu, xool na nga xam ne noonu la lay war ci ñoom nga war koo def, ñoom moom lañ tënk ba mel ni lu ko aadaal, waaye ci dëgg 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 boo ko dee xool lépp rek lislaam lay doon. Bokk na ci àq yooyu, bu fekkente ni doom ju jigéen la, way jur yooyu ñoo am sañ-sañu maye ko, ñoom it sañ nañ ko maye te duñ ko laaj xalaat. Loolu it seen warteef la, maanaam seen àq la, ngi jéggalu. Su ko defee it bu boobaa foofa nit ki loo ko yilif yilif yilif, moom mi am doomam nga doon kilifaam it, bu fekkee am na lu mu bëgg ci doomam yii, moom nga yilif waaye yilifoo doom ja. Soo la nga bëgg a def ci doomam war nga ko caa laaj ba mu joxe ca ndigalam, waaye bu ci joxewul ndigalam àndu ca, boo ko mayee doomam it ak donte ni yaa ko yilif, loolee nga defi sañoo ko, sañoo ko de. La nikaaxa illa bi waliyin, te waliyu googu bu bàyyi dee dund mooy wali, mooy wali de. Kon maa mag diw gi, diw mi sama rakk la, maa ko yilif, maa yilif doomam, lu ma neex def. Day fekk moom mu nangu loola, kilifteef nga di dox seen diggante. Su ko nanguwut nag moom yéen ñaar la, yéen ñaar danga ko yilif, nanguwut nga yilif ko. Waaye nag du tax mukk nag lislaam ni moom nanguwut nga yilif ko, kon du doomam ji loola neexat man nga ko caa def, yilif gi wératut, loolu duñ ko wax. Déedéet, moom day wéy di am kilifteef ci njabootam, donte ni yow yaa mënta am kilifteef ci moom it, bu boobaa yéen ñaar la, waaye moom lee moom moo ko sañ, kon doomam jooju moom moo ko sañ a maye. Léeg-léeg da ngay gis koo xamante ni dañuy bëgg doomam, nanguwut, ñu bëgg a weñ loxoom. Ah, bu boobaa it ah xam la moom mooy borom moom ak xam la. Loolu it nit ñi luñ ci topp topp aada nañ koy bàyyi xel, xam ne moom loola kàddooma. Bu fekkee nag nit koo xam ne moom niñ ko yare dafa xam li ñuy wax teggin lool, daal ne man sama njaboot lépp awma lu ma ci def, awma lu ma ci dindi, sama mag ji laa ko teg ci loxoom, wala sama baay bi laa ko teg ci loxoom, wala sama rakk ji laa ko teg ci loxoom, wala sama ndijaay ji, ndijaay ja lu mu def am na ca ndigal ndax moom moo ko jox. Waaye bu fekkee loolu demeewut noonu, lépp lu waaye di def ca loola na ca waxtaan ak moom, xam ne moo ko def. Waaye nag xaq yooyu ma ngay aju ca boo xamee ne kooka mesure gut, maanaam mësta am de borom kër, ndax bu masee am borom kër te mesure, bu boobaa àq jooju loolu day dañ, moom doona tut sañ-sañ ci moom mu sañ ko forcer ci dara. Loolu it bu ñu xësee maye ku jigéen kooka nag, moom way jur wa sañ-sañ boobee dañ na. Ku jigéen ki topp baayam dootul doon warteef, topp borom këram mooy daal di nekk warteef ci moom. Baayam it du ko mën a fas, du mën a tas sëy ba, bu mere woon jëkkër ji dootu ko man. Loolu it moo tax bàyyi xel la, ndax sëy li ko takk tasu ko, loolu dëgg la, loolu wala fa ko wax waaye dëgg la. Nañ ko na fas ga yombe woon, passé gi moom du yombe noonu la fi jëkkër ji taxawut ne day kii, wala ndaw si taxaw bëgg tas daal di yëkkati alal joxe, wala yasubillah, nga xam ne moom bu tas ga amee leneen dootu ca mën a te amat. Di dox ay yónneenam, moom mi la jur sañ na la yónni, ak doonte ne danga nekk ci sa yittey bopp, yitteem yooye moo gën a far sa yitte. La yónnee kon loo doon def danga ko war a bàyyi daal dem. Moo tax ku ay waajuram di dund sax léeg-léeg, doonte ne ci jamono ji mën nay am ay yitteem loolu lépp, waaye daa war a jiital xam ne rek lu mën a xew, yitte ju mën a am, yitte waajuram moom mooy jiitu. Saa bu yitte waajuram jóge daa war a teg yitteem yooyu. Loolu moom mooy li jaadu waajur mën a doon la joxe ndigal. Xataa dañuy wax sax ni boo yoroon kurus di werd wala nga yor ab téere di jàng, lu mën a doon lu dul faratay sunu borom ji, soo ko téewee di ko def, say waajur bu la woowee danga war a dagg loola jug dem ci moom.
Bu fekkee comprendre la, bu dee nag comprendre na la ci niki nga waxtaan ceeg moom ba mu xam ni waxtu yi kat da ngay yor kurus wala waxtu yi da ngay jàng ak yu demee noonu, mu comprendre la ci moom, boobaa kiiwul. Waaye bu fekkente ni loolu moom comprendre la, su la ca woowee da nga koy dagg dem wuyu ji ko. Boo ñëwee, bu dee loolu ba ñu dagg nga eggale, bu dee da ko bañoon daa bañ dagg nga ñëw tàmbali waat, xam ne loolu la Yàlla nattoo, waaye da nga war a dem wuyu ji ko, doxali ma nangam mooy tandiku lool. Bu la nee defal nangam, nga naan dafa bari bi yónneen, daa bari lu muy def ak daa def ne daa def na yépp, sañ na ko. Loolu nag Yàlla ci def lu ko soob. Léeg-léeg nga tombe ci koo xam ni yooyu yëpp da koy metti lool, léeg-léeg nga tombe ci koo xamante ne yooyu yëpp du ci am jafe-jafe, waaye lu ca mën a xew rek nga xam ni loo ca tombe loolay sa cër, waaye moom loola moom wartee fa, maanaam yelleefam la, da koo am ci yow. Sañ na laa yónni, sañ na laa liggéeyloo, sañ na laa yónni dem loo ca tool ya, saxal la ca nga nekk ca tool ya. Réeku góor nag bu bëggee soxna du force ci ne way juram mën na ko force ni ko force ki ngay takk, mën naa takk keneen, waaye nag li gën mu xool la way juram bëgg mu def ko, mbaa bu ko mënut it mu jéem a naxtaananteeg moom ba convaincre ko, waaye bañ a teg njëwam rek. Loolu it gënut. Lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel yi nga xam ne sa wayjur yi sañuñu ko ci yow sax, bu ñëwee di ko sañ ci yow, naxtaanalanteeg ñoom. Waaye nag bu fekkonte ni tey da ngay julli ñëw di la woo, dëgguloo wuñ la julli gi, ndax loolu Yàlla ngay jaamu. Waaye nag mën ngaa fettasu wala nga def lenn loo xam ne dana xam ne yaa ngi julli, boo noppee it dem dogal ko nga ni ko damaa nekkoon ci julli moo tax. Bu fekkente ni dalay def loo leneen loo xam ne lu xaraam la, yooyu it nga bañ koo def, waaye nga naxtaanante ci moom. Am na sax ñuy wax ne bu la yónni woon sàngara, danga war a dem jënd sàngara ja, sàngara sa jox ko moom mu naan am bàkkaar, yow nga am tuyaaba. Waaye daal li wir moom ñu gis ko moom wax dëgg Yàlla mooy laa taaxatil maxluuq fi ma'siyatil xaaliq, ak mooy moom kenn waru ci topp kenn, te loolu jënd sàngara ak mooy la, naan ko ak mooy la. Li gën naxtaanante ak moom ba bañ ko. Loolu ñu wax ñu xaq yooyu yëpp, way jur yu doon jullit ak mu doon yéefare ci yam. Bu doonoon noonu Yàlla ba gën a bonit, taxut ñu ne la danga ko war a noonu, yow dangay rafetalante ak moom, du tee it nga wéy sa jaamu Yàlla. Di ko ñaanalit, di ko ñaanal lu it bokk na ci, ndax rabbi far nam koy waxee ca kii ba waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxira, di leen ñaanal. Bu fekkente ni noonu nag ñuy dunde am ay xaq, buñ faatoo it noonu lañ amee ay xaq yoo leen ameel. Xaq yooyu bokk na ca bu fekkee dañ la dénkoon dara, nam ni la defal ma nangam ci sama ginnaaw, bu dee loo xam ne loo mën a def la, loo mën a def la te dog mooy Yàlla, bu boobaa danga ko war a def, seen àq la sama. Waaye nag bu fekkee mbirum alal la, dañuy xool ci alal ja, bu weesuwut maanaam ñett alal ji buñ ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi su ko ëpput bu boobaa danga ko war a def, bu ko ëppee dañ koy firi ba mu wàññi ba mu tolloog ñetteelu xaaj ba, ñu def ca la nga xam ne moom lañ ci war a def. Mbokkam yi nga xam ne moom la am, ñoom la amit noonu, ngay rafetal ci ñoom, di dem ci ñoom, bu dundatut di do di jokk mbokk googa. Xarit yi nga xam ne moom la amoon it ngay dem ca ñoom, ak moom it nga di ko fàttaliku, di ko ñaanal ki nga xam ne dafay jóge nekkatu fi, nga fàttaliku di ko ñaanal, di ko saraxeel. Lu mel ni it bu yéene woon a aj Màkka ajut, loolu it lu rafet la, lu baax la, nga ajale ko, wala xomra nga defal ko ko, wala sax defoon na ko waaye nga dem aj yéene waale ko ko, wala nga umra yéene ko ko te Yàlla rek tax. Loolu it tuyaaba ju kawe kawe la, lu baax la. Di def ay sarax, di ko yéene yool ba, di ko ñaanal, ak niñ koy defee fii rek, di jàng ay kaamil ak xeet yu mel noonu, di ko jëm. Loolu lépp lu baax la, lu rafet la, ko fàttali ko, ndax amatul kenn, amatul lenn, yow mi mu jur am la, yow yaa fi ne, ku ko mën a defar rek yaa ci gën a war a yey. Waaye balaa loolu it, waxtu wa mu tollee ci waxtu faatu tam mu fekk la fa nga man ko, nga taxawu ko lépp, loolu kenn ku ne war koo mën a xam.
Ndax fi ne ni waajur wane bu sañoon doomam ma koy jiitu de. Bokk na ci li gën a rafet waxtu woowu nga xam nan la ñuy taxawoo ko wàccub liggéey, nga fexe ko taxawu taxawin wu rafet. Bu la fa fekkee nga tiim ko di ko ñaanal, di tudd Yàlla ca kanamam ak ya ca aju. Sëriñ Tuuba nee na Maam Mor Anta Sali bi mu tollee ci wàccub liggéey jàng na, wala bi mu wàccub liggéey sax jàng na kaamilub Alxuraan ci fi mu ko teg noonu ci tànk bi, doog koo defar, génn ko, defar ko, muur bët yi, lépp loo xam ne lu war a génn ca moom la nga defar ko ba lépp féete boor, defar ko ba nga xam ne ku ko ñëw tiim ko day jàpp ne kuy nelaw kese la, suturaal ko ci anam gépp. Képp koo xamante ni xam nga ne kilifa gu baax la gu ko mën a tiim, te bu ko tiimee ñu yaakaar ci moom ñaan gu baax guy nangu, nga fexe loola am ko. Buñ ko waree toppatoo ngir sang ko noonu nga taxaw. Am na ñoo xam ne fi ne nii doye dinañ doye di ko xam ne bu seen wayjur wàccu liggéey dañ koy ragal sax, dañoo ragal néew ba dañuy ragal seen wayjur bu wàccu liggéey. Ngeen gis naa ko yëpp ak doye di la rek mata bàyyi xel. Loolu rafetut. Dindil ko lépp luñ ko war a dindil, toppatoo ko ba buñ ko waree denc it noonu nga bañ koo bàyyi ci ay yoxo yu koy pasar pasar, waaye lépp lu mat luñ ko war a defal nga fexe ba defal ko ko. Yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne danga ko mën a ameel, war ko koo defal. Ginnaaw bu fi jugee it nga di ko ñaanal, di ko fàttali ko, di jokk mbokk gi, di bu amee ay bor nga fayal ko ko, boo ko xamee nga fayal ko ko te Yàlla rek tax. Yooyu yëpp it yu ama am solo la ci nekkin yu bare bare la daal. Waaye xam naa mel na ni waxtu wi xaw nañoo kii, kon dañ koy tënk foofu rek ba beneen incha allah. Bu ñëwee dinañ gën a yaatal ci jëflante bu rafet bi nga xam ne nag teggin yi doom war a nekk ak waajuram incha allah ci beneen jotaay. Kon ñu ngi tënk foofu di jégalu bu baax a baax nag, xam naa melut na war a mel, waaye di ngeen ko dégg seen xam-xam ak seeni teggin. Ñaan suñu borom mu defal nu tawféex ak ndimbalam ba ñi nga xam ne seeni waajur a ngi dund ñu mën a rafetal ci ñoom ba am seeni ngërëm. Ñi nga xam ne seeni waajur jóge na fi it Yàlla defal leen tawféex dabaatal goo xamante ni la leen ca rawoon lépp danañ ko mën a mottali. Ñu koy ñaan suñu borom mi nga xam ne moo ko man dara tawu ko, Yàlla na ko defal ci baaxuk Sëriñ Tuubaa. Di jégaluwaat bu baax, lépp lu ci rafet rek def nañ ko di Sëriñ Tuubaa, lu ci dëng it ñu ngi leen koy tuubal. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqii illaa billaah. Ja'alani Allaahu wa iyyaakum mina allaziina yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsanahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.